Soxal neex, ku soxal neex, ku soxal neex, ku soxal neex, ñu sargal jigéen.
Képp kuy jigéen, woy wi yaa ko moom, ay ci leen na loxoy daje.
Sargal jigéen.
Képp kuy jigéen, woy wi yaa ko moom, ay ci leen na lépp yëngu.
Sargal jigéen, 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 jigéenu Sénégal jaarama.
Jigéenu Sénégal jaarama.
Jigéen, jigéen, dëgg-dëgg mun a sekk woo naa la.
Jigéenu Sénégal jaarama.
Jigéen, jigéen, Mama Aïda Torino kontaan na.
Jigéenu Sénégal jaarama.
Ndax jole xam na boppam, akañ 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 ñole taal Chéri Moustapha.
Chéri Moustapha.
Woo ñole taal.
Aïda Ndiaye sa yaay Touba.
Salaam.
Nuyu naa la.
Sama doom.
Maman sañ.
Waa, jërëjëf sama doom.
Nga dem ba am âge bi moom toll nii te tax bàyyi woo ak xale yi moom, loolu lu tax?
Waaw, di defar ba mu baax rek. Xam nga dañoo toll jamono defar ba mu baax, dañu bëgg a defar ba mu baax rek.
Waaw, tey niñ ñëwee fi gis nañ maman yi ñëpp sañse nañ sol seen rose blanc. Waa le 8 mars bi tey ngeen def ko le 9, lu tax loolu?
Waaw, ñun nag dañuy nekk groupe lu yàgg dëgg la, nekk groupe bu association ay jigéen. Léegi nag le 8 mars ñëw, vraiment ñoo suñu groupe bi nag dañuy def entre aide, def social, def yëpp. Le 8 mars bi nag bi mu ñëwee, ñu daal di organiser lii pour def suñu social, pour jàppale ay daara, def lu baax ci suñu biir ak yooyu daal. Looloo tax ñu organiser suñu 8 mars. Démb lañ ko doon bëgg a def, mais xam nga démb wax dëgg Yàlla président dañ ko doon sargal, foofu lañ demoon. Ba tey nag di la 9 ñu daal di koy def nag, daal di ñëw fii nag bégalante suñu biir, xappi ba noppi def suñu yu baax daal.
Macha Allah, bokk ndey bokk baay, nangoo liggéey, macha Allah. Ah, ñëpp bokk xol, takk ndigg di liggéey, macha Allah, bés bi taaral na boppam daal. Waa xanaa di dimbali néew ji doole yi ak daara ji, macha Allah, daara ji ak néew ji doole yi ñooñu tax a jóg, ak ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Avancement daal jëm ca kanam, bokk ndey bokk baay, di dimbali néew ji doole yi.
Ah maman, man su ma gisee instant ni mère laa gisee, mais dafa mel ni jeune fille moo toog nii te bàyyi woo ak xale yi de.
Waaw, mère la nag tubaarkàlla, ndax am naa sët nag, waaye xam nga alkaati daal du bàyyi dóor moo.
Du bàyyi dóor moo tax nga def sa rose blanc nii. Léegi tey 8 mars bi démb la woon, journée mondiale de la femme, yéen lu tax ngeen préféré le 9?
Waaw, fa tubaarkàlla macha Allah nag, le 9 bi boo gisee ñu def ko dafa am lu tax, ndax suñu ministre dafa woote woon démb ci Grand Théâtre te mënuñoo xëcc ak moom bis bi ndax ñoo bokk bis bi. Ñu mobiliser woon dem wuy ci ko, mënuñu woon a defandoo ak moom, moo waral tey ñun ñu def suñu le 9 mars.
Mati Thiam Dogo ñu ko gën a xam.
Yegg si nga de.
Borom bàjjen yi. Mère gi daal yéen nañ la gis.
Waaw, maa ngi nii rek.
Dañoo ñëw ñu fekk la ci association bi 9 mars bi, jàppale association xale maire yi. Tey lan moom sa taxawaay ak dañoo gisoon souvent ci musique bi lañ la doon gis souvent?
Waa xanaa nag ma yàgg ci lool, ba ma ciy nekk boobu amaguma sax borom kër, boobu ay xale lañu. Ñu nekk ci di nattantu ay 5000 ak yu ndaw ndawaan, tey ba yëg si fii ba tey jii, ku baax ku ne ak ku bëgg lu baax rek daw si nga ñëw bokk ci, ndax ñu am Pastef ànd nag bokk ndey ak baay, te ki ci dugg démb ki dugg tey yëpp ñun ñëpp benn lañu.
Ñun ay association jigéen lañu bu nga xam ne jàppal ma jàpp, Adja Ken Fall jiite ko. Ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, ànd booloo nekk benn, macha Allah. Ñu doon organiser, Adja Ken organiser lii pour def ay don, macha Allah. Ah, loolu de dañuy ñaan rek at bu nekk ñu mun ko, Yàlla boole ñu musal ñu ci seytaane, musiba ak balaa, ba at bu jot kenn mun ko, ñu nit ñu mun ko. Ah, loolu daal mooy wax.
Affaire bi lu tax le 9?
Non, le 8 lañ ko bëggoon def, mais démb dafa bari programme, mu am ñu bari ñu nga xam ne tamit dañu bokk ci yeneen association, Te ñoom it dañu doon dañu ñoo njëkk a programmé daal. Loolu tax ñu def ko le 9 bi, mais le 8 ak le 9 yëpp benn la.
Mën nañ xaar événement bi mu doon lu annuel.
Ah, incha Allah rabbi, ci kàttanu suñu borom, Yàlla nañ ko Yàlla may rek doole.
Waaw, ñun nag noonu la ñuy defee suñu 8 mars. Dañuy def suñu social, jënd suñuy ceeb yi nga gis noonu ci biti, fas yéene ko jox nag ay daara yoo xam ne vraiment ak ay nécessité yoo xam ne dañ ko soxla.
Waaye bàyyi woo leen seen bopp de, gis nañ misu yeeg lekk yeeg naan yooyu noonu, loolu xaalis la de. Xanaa kon da ngeen a former groupement.
Waaw, loolu xam nga xaalis la, waane lépp suñu biir rek, entre aide bu ñuy defante suñu biir rek moo tax ñu mën lii lépp, ndax dañuy jàppalante, dañuy jàppalante. Léegi nag bi ñu jëndee suñu daara yi pour joxe ko ba pare, ñu daal di dem nag bëggal suñu bopp nag, jënd suñu yu baax nag, fas yéene añ ba suur, bégalante suñu biir daal.
Affaire bi mën nañ ko xaar chaque année, c'est annuel la.
Incha Allah rabbi, ñoo ngi koy ñaan ci kàttanu suñu borom, Yàlla jàppale ñu, ñu gën a yokk ba nga xam ne li ñu mën ren, bu déwénee ñu mën lu ko ëpp, bu neexee Yàlla.
Jàppalante mooy tax a dem. Benn nit rek mënul lii. Jàppalante mooy tax a avancé. Te lii ca kaw ca kanam, bokk ndey bokk baay, lu nu am bokk ak ñeneen ñi.
Waaw, tubaarkàlla, xam nga li tax ñu nga gis fi ay grande dame mooy montre yu baax yëpp bokk heure, yu bon yaa nga ci horloger ba. Ñun ñëpp ay nawle lañu, ànd nag bu yàgg bi ñuy xale ba nëga ni. Moo tax tubaarkàlla ñu màgg nag, sant Yàlla, ndax kenn ku ci gis koo ci gis dóorkatu waar la. Ñun ñëpp ay liggéeykat ñu ay jàmbaar lañu. Don yi nga gis nag mooy tubaarkàlla social rek, ñu bëgg a def social rek te Yàlla tax, ndax ku xam jigéen xam ko ci social. Looloo tax ñu woote lii tey pour joxe ko ay social.
Moo déedéet, xam nga nag ki am doole kenn rek la, muy Yàlla. Dañuy jéem rek bëgg a ànd rek, booloo, jàppalante, ndax mbooloo mooy doole.
Waa don la bu nga xam ne Adja Ken Fall daf ko géewoon pour def ko ci daara alxuraan yi, pour première édition la mu def ko pour loolu. Moom jigéen bu mën góor la, macha Allah, te mbootaayam bi mu jiite mbootaay bu mag la, ëpp na 500 personnes. War nañ ko mun a dooleel, war nañ ko mun a dimbali, ndax moom it lu mu am mu ngi koy def ci jaam yi.
Loolu du ndam, ndax jigéen kenn xamewu ko loolu. Jigéen xamul violence ndax jigéen mooy lépp. Jigéen a jur président, moo jur sëriñ si, moo jur wàlli yu li. Kon jigéen tubaarkàlla ci lii rek lañ ko war a xam, noblesse rek, def lu baax, yar sa njaboot, ndax njaboot gi ci kër gi dañuy xool ci yow. Bu nu màggee kon tubaarkàlla war ngaa wane loo xamante ni nii ku ci jaar duñ ne cim. Kon jigéen dafa war rek di def ba mu rafet rek, góorgóorlu ci bàyyi, góorgóorlu ci ndey, góorgóorlu ci jëkkër yi, góorgóorlu ci njaboot yi. Loolooy rôlu jigéen ci société bi.
Xanaa nag ñu góorgóorlu, gëm seen bopp, dolli ci liñ ko gëmoon, xam ni jigéen mooy yaay, mooy lépp, te jigéen nag mën naa yegg fu ne fu baax. Jigéen ju gëm boppam te góorgóorlu, loo amul tey suba mën nga koo am, mën ngaa yegg fu ne. Ndax ñun kii ñu jiite tey jii, Ajaratu Kenn Faal, jigéen la, te tey mi ngi nii dajale ñu ñun ñëpp tey jii ba ku ne rek bëgg ngaa bokk ci association bi.
Waaye 8 mars moom, xam nga bésu jigéen la, te jigéen ñi macha Allah at bi yëpp seen bés la. Waaw, nañu gën a jàpp seen bopp, gën a dëggu, gën a am fulla, am fayda, gën a am ngëm-ngëm, te xam ne jigéen lañu. Jigéen mooy àdduna, jigéen mooy duniya, jigéen mooy jur góor, jigéen jigéen la daal. Jigéen daal niru na turam, jigéen la, mooy yaay, mooy mama, mooy maam, mooy lépp.
Ndax jole xam na boppam akañ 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 ñoo taal Chéri Moustapha.
Chéri Moustapha.
Woo ñoole taal.
Ay da sa yaay Touba. Aj leen loxo yi, aj leen loxo yi, ku ko ja aj yàlla ko ajal déwén, ku ko ja aj yàlla ko ajal déwén. Aj leen loxo yi, ñu dem nga ni waaw waaw. Arma Ndiaye, chéri Dabay, boo feccee dafay gën a neex. Aj leen loxo yi, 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 aj leen. Wally dosel, Ibou Touré dosel,
May jigéen ñi ci 8 mars bi, lan nga leen mën a wayal nii?
Jigéen ñee ñi mee coono yaay, ñoo ñi mee coono yi. Jigéeni Sénégal ñi yàgg nanu doon jàmbaar. Jigéen ñaa ngi nii daal, famille lu yàgg dëgg la. Jigéen ñaa ngi Sénégal, jigéen ñaa ngi ci diaspora bi. Foo dem fekk fa jigéen muy daan dooleem di ñafe loolo. Jigéen ñaa ngi ak ñoo yàgg a gën.
Ana Xadijatu, ay Xadijatu, ay sa turandoy waaja, yaay Xadija, ay Xadijatu, yaa njëkk a gëm Muhammadu Rasulullah. Maamadat yon ca la Muhammad fadratun min rusuli illa basharat hawmaha bikal anbiyaaw. Na ñëpp def ni ñu magal Muhammadu Rasulullah. Wa badalil wujudi minka karimun, koko yonent bi min karimin abawooy kuramaaw. Waat naa ni seen waajooje yow yaa Muhammadu Rasulullah.